Mer ba futt lool la ñu def jëmale ko ci ñi ngànk bokk moomeel bu diwaanu Kaolack. Askan wi dëkkee ci Passoir Ndorong di dund ay jafe-jafe, li ko waral rek di taw bu njëkk bu mu def ci diwaanu Kaolack, tax nag ñuy dund ay jafe-jafe yu métti lool. Bouba Jaxate yor seenu kaddu.
Mairie bi nga xam ne moom moo ñu jiite, chaque année am na loo xam ne ñun dañ ko koy fàttali, ndax curage des canaux pendant et après mun nit ki munoo toog ne yow sa dëkk xam nga la fa nekk, mbënd yeeg yëpp, nga toog ba mai passé te curage des canaux mënut a àgg. Ndax bu fekkoon ne mois de mai lañ ko démarré, buñ commencé marché géej, buñ naroon a dem ba parcelle dinañ àgg. Mais à chaque fois dañuy bàyyi ba premier taw am ba population bi sonn, ñu doog a indi ñëw fii di indi ay fogolin. Canal bu bii moom lañ doon wax bu mag bi, même pas un mètre, darul yoon oto ñëw di ko tonni. Nañ indi ay nit ñu curé canal bi. Fee si côté pour bee moom moo versé tul ndox mi. Fii daan na taw 80 millimètres 1998. Fii ñun waa koñ bi yëpp si ay table lañ toogee, 98 millimètres la taw, même pas 2 jours dafa dem. Mais premier taw, même pas 20 millimètres, ndox mi tegu fii.
Basirou Thiam jàpp ne rek ay waxi kase, waaye amuñu lenn luñ fi def ngir gën a mën a ñoŋal seenu nekkin, rawatina nawet bi ñu dëgmal.
Jafe bi moom, bu ñu waxee ñu ne yàgg na fi depuis ñun bu ñuy nekk tout tànk ba tey lii ñu ngi fi, mais lu mel nii mosuñu koo gis. Première taw, canal yi fees dell, ñu ne mairie bi fii la dëkk, jege ñu lool, di defar yeneen koñ yi, koñ bu mu dëkk sax defaru ko. Xale yaa ngi nii ñëpp feebar si buru, xale yaa ngi nii ci koñ bi, xoola xale yi nuñ mel, ku ci génnee ñëpp feebar, ñëpp def noonu. Taxawuñ ñu, dañoo war a taxawu, nañ ñu taxawu ñun waa Passoir. Benn taw koñ bi mel nii, ñun beneen taw fan lañ jëm? Mairie bi nekk fii defaluñ ñu dara, wax wax ju bari kese, buñ mënul nañ bàyyi ñeneen ñëw, defaluñ ñu dara.
Ginnaaw bu ñuy jàkkaarloo ko taskatu xabaar yi, ñoom nag ñu ngi ñuy xamal ne ñu lu raw coronavirus la ñuy dund jamono yi. Li ko waral rek di xet gu bon gu leen gane si seeni dëkkuwaay, tax nag mënatuñu respecté lii di couvre-feu bi.
Ah, Covid 19 fi mu toll, mais tey foog naa ne police xalaatul ñëw fekk ñu fii si koñ bi 2 heures du matin di ñu naan tëri leen, ndax nit ki balaa nga koo fat da ngay am foo xam ne foofu nga koy fat. Donc bu fekkee ne maire bi ñu yilif amuñu fu mu ñu fat, mënuñoo fatloo feneen. Donc ñun fii la ñuy toog ba minuit ba 1 heure du matin, ndax loolu lañ fi am. Nañ dee si biti moom moo ñu gënal ñu dee si biir néegi ak ndox yi. Kenn dootul dugg Passoir gii, li ko dalee koñ yi nekk fii yëpp, man maa ko wax, kenn dootul dugg sa kër, ndax suñ kër yaa ngi fees dell ak ndox, dañuy génn si biti.
Ay jafe-jafe assainissement ëlëm lool askanu Kaolack nangan, rawatina jamonoy nawet bi, tax nag ñuy woote wullo jëmale ko ci ñi ngànk bokk momel bu diwaanu Kaolack.